Salaamaaleykum sama mbokk am di jàmm yi, samay xarit. Tey ñu ngi toog ak sëñ Fallou Dieng, l'enfant chéri de la banlieue, xale bi nga xam ne kenn dootu ko présenté. Génne lu bees lu ñëpp di coow, lu ñëpp di riir, lu àdduna ñëpp di yëg, ñëpp di foowee, mu neex lool. Tey ñu invité ko suñu ñun, mu ñëw pour ñu waxtaanee ko. Mu nekk xale bu yaru. Sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar.
Sëñ Fallou, li nga génnee neex na de.
Ah.
Mbaa xam nga ni jamono ji yaay def buzz?
Waaw, loolu moom wax nañ ko.
Mais lu waral son bi, mbëggeel bi?
Son bi dama toog samay gaan. Daal toog Lamine Ndaw, ma ne ko son bi may déglu nii, dama ci espérer lu garaaw. Mu nekk son Pape Diouf. Mu nekk àdduna daa métti, ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal.
Dëgg la.
Dama ñëw ne ko mbëggeel dafa métti, ku njëkk a bàyyi da ngaa ragal la. Mbëggeel fas naaru góor la, ku fooyee sa xol ñu raw la.
Dëgg la.
Loolu noonu la fa demee.
Moo tax ñu de ba gars yi ba affaire yi génnee démb de ci dimanche bi, maanaam doy na waar de. Maanaam YouTube bi ñëpp a ngi koy coow, TikTok yi nit ñi ngi koy foowee, xale jigéen yaa ngi koy sinap. Te yaakaar naa ni loolu mooy def buzz daal jamono ji nii. Mais noo dundee jamono ji nii ci woy bi ci banlieue bi? Ndax ñun ñoo fi taxawal banlieue bi, ñun banlieue moo ñu ñor, ndawu banlieue moo ñu yor, taxawal jugloo ndawu banlieue moo ñu yor. Yaakaar naa ne ñu Sidy Diop taxawoo banlieue, am nañ ci yaakaar nga taxawee noonu noonu marché Sam, ndax ginnaaw bu marché Sam ñëpp a ngi sa ginnaaw, Guédiawaye ñëpp a ngi sa ginnaaw. Donc yow loo ñu xamal ci loolu noonu?
Ah, damay xam, damay dolli sant Yàlla rek, te xam ne tamit xëcc moom bu daggul lekk dafay dikk. May dégg sama yaar dama daan woo naan ma su ma sañoon doo way, su ma sañoon dangay continuer sa jàng, ndax damay xalaat bis boo siiwee. Mais ma jàppale te bàyyi, ndax dëkku bànneex boo gis moom yoonu dafay metti. Boo ko ñemee di nga dem bay bànneexu, boo ko ñemewul doo dem bay bànneexu.
Dëgg la.
Waaw, Mass Sam moom ñoo ngi sama ginnaaw, dama kontaan ndax dañ ma taxaw jàppale ma, jàppale ma. Ku mel ni Fatim Diagne, dugal naa ko ci way bi. Fatim ak mama. Mama, li tax ma ne Fatim ak mama, mama moom moo nekk nit koo xam ne nii bu gisul Fatim Diagne dafay jooy. Mais moom handicapé la, mama moom handicapé la, du wax, du dox, du def dara, day toog rek. Mais daa am koo xamante ne nii moom la jël def ko ci xolam, te mag mama ñoo bokk ndey ak baay. Bu ko neexoon ñun ñii lay bëgg. Mais dafa tax Fatim ba su ko gisul sax, lu mu guddi guddi du nelaw. Da koy xaaral mu ñëw.
Waaw, loolu riche na. Moo tax ñu ba nga ko dugalee ci son bi, partie boobu noonu gis nañ suñu bopp bu baax a baax. Képp ku déglu son bi rek, boo ñëwee bu côté boobu noonu, boo dégloo Fatim Diagne ak maman rek, même buñ la expliqué wul sax, di nga xam ne ah, loolu daw na yaram. Muy nekk loo xam ne lu ñëpp kontaan la, lu ñëpp man de, ah, sama fierté la, kontaan naa si trop. Yow nga nekk sama rakk, nekk sama doom, féete woo ma, te man moom man ak yow jusqu'au bout. Am naa samay nit nag, du ma la seetaan, ku ci mel ni Serigne Bara Diop, Imama Label, di doom ci doomu nday ci Wally Seck, di doomu nday ci waa banlieue bi tamit. Mu fi def lu ne, moo fi indi banlieue bi, moo fi indi Wally Seck. Te mi ngi ñu ngi waaje yeneen concert it, lu ci mel ni ay ñoom Ngaaka Blindé, tu vois. Bëri na ay concert yu ñu tëral ginnaaw bu lii jéye bi jàlle. Te yaakaar naa ne loolu it ñu ngi la siy pareel lu bari lu ñëpp di waaj. Mais yow, lan nga ñuy woon a wax ni ci sa prochain album, ci sa leneen li nga xam ne ñu ngi ciy pare, loolu loo ñu si mën a leeral tuuti rek?
Prochain album, maa ngi ci wàccaay prochain album moom.
Yow instant yi nii ci sa album bu bees bi, da nga xalaat yeneen single yu bees, wala boog da ngay liggéeyaat beneen album boo xam ne day am yeneen titres yoo xam ne du bokk ak bii nii, single bii nii nga ñu may?
Man moom bëggoon naa def yeneen single yoo xamante ne nii day def buzz, ndaxte am na yeneen yu ñëw yu tàng jër.
Dëgg la.
Mais yeneen ñëw yu tàng jër te gars yi dañ koy wér, dañ koy xaar lu leer.
Man de ba ma ko waxee ma gëm ko, ndax xam naa la bu baax, ndax li ngay woowee day dugg ci xol nit ki. Lépp loo xam ne da nga koy def muy dugg ci xol, lu nit ñi di bëggee, surtout nga nekk doomu banlieue.
Ñun dañoo riche, ñun banlieue lañ am, banlieue la ñuy juddoo. Ñun banlieue bañ na ko lu Sidi Diop di wax, tuddee wuñ ko banlieue, suñu banlieue la, suñu américain. Ñun fii lañ am, li la ñuy dund. Ñun on est fier d'être banlieusard, tu vois. Di la xamal ni lan nga ñu mën a may ci loo xam ne maanaam di gars yi dinañ ko mën a dund, bàyyi xel ci lu bare bare ci via corona bi ni ñuy dund.
Corona bi, comme lu ma ci mën a sànni, dama koy kii wala ah, mais dama koy way wala.
Waaw, yaay xool loo ñu si mën a may rek, ñu dund ko, cons ko, ñu xam ne ñu ngi si corona. Loo ñu mën a sànnil daal ci corona bi ñu dund ko.
Laawu dama lay ñaan, man Fallou dellu sàqu ñaan nga musal ñu ci coronavirus. Laawu dama lay ñaan, man Fallou dellu dolli sàqu ñaan nga musal ma ci coronavirus. Waaye dama leen di soññaan sama mbokk yi, ngeen di takk mag si bu baax a baax, ndax da cee baax. Rabana rabana rabana, maam Yàlla, laaw dama lay ñaan nga defal ñu li gën ci ñun.
Ndeysaan, loolu neex na, loolu dugg na ci xol. Waa sëñ Fallou, kontaan nañ. Xam naa ne lii maanaam suñu premier round d'observation la, loo xam ne dañ koy dugal YouTube, yaa gars yi partagé ko. Gars yi bu ñu fàtte nii sëñ Fallou, ñun ñoo ko mën a dooleel, ñun ñoo ko mën a may dooleel, ndax ñun doomu banlieue la te ñun ay doomu banlieue la. Nañuy lii nii ci YouTube bi naka gars yi gën a jàppale, tu vois, di abonné, di ko partagé, gars yi mën a gën a gis sëñ Fallou Dieng. Incha Allah ñu gën koo may doole, ndax xale bu ndaw la, te xale moom yaakaar naa ne ñun ñoo ko mën a may doole mu nekk mag. Waaw, te incha Allah rabbi ñu ngi waajal leneen, ñu ngi waajal leneen. Man laay maa ngi koy waajal, Cheikh mi ngi fii. Waaw, yow sa entourage lan nga ci mën a wax lu ndaw rek bala ñoo tàggatoo?
Maanaam?
Ci sa entourage lan nga ñu si mën a wax, sa staff, sa entourage.
Waaw, ñoom góora manager, ñoom Baye Daaru, waa si étoile bi yëpp, ñoom Jiili, ñoom Cheikh Ñang, ñoom Laay, ñoom Jiili la, ñoom Baye Daaru, dañ ma taxaw son bi.
Ndeysaan.
Taxaw ma ci lool sax.
Mais am na jàppale bu baax a baax a baax.
Na jàppale bu baax.
Macha Allah.
Bilaay.
Si sa Mën nga ñëw may tuuti rek sa diggante ak Cheikh Niang.
guddeeg bëccëg. Cheikh Niang. Cheikh Niang moo nekk nit koo xamante ne nii, su ma ko amul woon man, su ma koy wëri ji.
Da ngaa gore rek.
Te maa moom dañoo yàgg lool.
Ndeysaan.
Barke maam Serap Fall.
Rawal.
Cheikh Niang chaque jour dama naan Lamine Ndaw sama gaañ la, lu nekk ñoo ko defandoo, sama doomu nday la, Samba Diagne la waxi ndaw. Mais Cheikh Niang su ma ko amuloon dama koy laaxaa nii. Barke maam Serap Fall.
Dëgg la waay.
Ndaxte ñi ngi xamante ma ak moom ci problème G égal.
Ndeysaan.
G égal lañu xamante ba nii.
Non, gëm nañ ni sa xarit la, ndax fu ñu leen tourné yéen ñaar la ñuy gis.
Bilaay, loolu moom dafa leer.
Dëgg la, damay dugal seen photo yéen ñaar et sax ñëpp di ma laaj ñaan yi ndax ay seex lañ.
Barke maam Serap Fall, loolu dafa am.
Waaw, loolu dafa leer.
Di delloo njukkal tamit waa Six Étoiles bi. Waa Six Étoiles dañ ma jàppale. Bilaay, Six Étoiles ñoo ne sama ginnaaw.
Macha Allah.
Jàppale ma, bilaay. Dama leen di ziar, maa leen di nuyu ñoom ñëpp, ñu ne tur ak sant.
Macha Allah. Waaw, sëñ Fallou, kontaan nañ ci kàddu yi. Di la laaj léegi lan nga ñuy tëjalee waxtaan bi rek. Yaa xool fu la neex rek nga duggee fa, fu la neex nga génnee fa. Waaw, no sa soppay bëgg rek.
Ah, dañuy def comme dab rek.
Waaw, kon bismi.
Maa ma ne moom aar ñuy dundal.
Ndeysaan.
Musique moo ñuy dundal.
Dëgg la.
Damay tëjee Serigne Saliou borom jurul.
Ndeysaan.
Laay laay la laan ñu bëgg Serigne Saliou borom jurul jàpp ndal xabaan daaroog la gën, kooku mooy borom daara mu xuraan, kooku noonu moo defar Seex Béthio, kooku moo defar Paco Jackson Thiam. Serigne Saliou am na benn bi Serigne Saliou dem ci benn dëkk, ay picc nekk ca kaw oto ba naan ko Mbàkke bul dem, soo demee dañuy wet. Serigne Saliou Mbàkke nelaw na, ak a bëri woon yërmande, ak a bëri woon kaaraange. Non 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 non, Baye Sall nelaw na di xaatoon ci rujaade alma Saliou bi ci nuul jësi wa ini Saliou, Serigne Saliou Mbàkke nelaw na.
Ndeysaan, loolu neex na. Waaw, dama yaay ñu lay jox prochain rendez-vous Di wax ni gars yi nañ la nañ nañuy abonné ci di abonné, di abonné, di jàllale affaire yi, pub yi nañ koy jàllale. Incha Allah bu corona bi jeexee rek ñu xam ne Fallou pare na lu am doole. Comme que ñu ngi dugg studio instant yi, ñu ngi pare lu am doole, incha Allahu rabbi. Naka gars yi waajal rek, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Encore une fois maa ngi woo sama grand, sama xarit sëñ Bara Diouf imama, mu jàppaleel ma sama rakk ji nii. Aw ma lu dul moom, aw ma lu dul moom. Bara Diouf, doom nday Wally Seck, sama nit nga, maa lay woo ci lii nga jàppaleel ma sama rakk ji nii. Maa ngi siyaar ñëpp, di big up ñëpp, man laay doom nday ñëpp, l'enfant chéri de la banlieue. Maa ngi siyaar, di jégalu, di baal ñëpp ak wasalaama.